Pam Ndoy day wuyu téléphone, daa ñëw tey ci daara ji, sëkk bi, préparation coulage bi. Su yaa ngi noonu di mool élément yi. Kii lay oto Abdou Aziz Fall la, oto Moussa Diop a ngi ci gannaaw. Dama ko wax bii rek mu ne ma: "Ah oustaz kay, loolu moom dañuy bàyyi yitte." Sol gaasuwaalam ñëw yàpp ci xale yi ñëw. Macha Allah, yal na Yàlla fay ñëpp aw yiw. Sànc bi nag bu gaawee nii, jaami Yàlla yi la. Léeg-léeg nit woor la rek jox la enveloppe bu am solo. Ki démb Moustapha Diop, Góora Diop ak ñoomin su Abdou Karim Soumaré, yaayam barki bi rek la fa yónnee enveloppe bu am solo ni ma xale yee ko dugal ci liggéeyu daara ji. Président ay meeru moom itam, macha Allah, woote joxe enveloppe bu am solo ni commencé na ko liggéey bi, moo tax mu toll fii. Xam ngeen ni buñ ko commencé weer wi daaw, weer wi ren mu toll fii, dimbalal Yàlla ak jàppale jaami Yàlla yi la.